Ah, waa Reeteen nag nee nañ dañoo fas yéene tontu Baye Jagal. Kan moo koy tontu ci kàddu gi ku ci ne?
Ci kaddu gi Mbacke Dieng la yore communication bu Reeteet.
Waa Mbacke Dieng, yow léegi lan moo la tax a jóg nag? Ci lan nga bëgg a wax?
Vidéo Baye Jagal communication bii nga xam moom seetaan.
Déet, sëñ Mbacke Dieng, seetaanuñ ko de. Lum ci wax?
Doy na waar lool, ndax li tax mu doy waar mooy.
Non, sëñ Mbacke, gaawee ñu lu mu wax.
Moom nee na.
Su ma sañoon, sagub Touba jamono ju nekk moom la ñuy wane di ko waxtaane.
Waaw, sagu Touba, matuk Touba nag.
Man su ma sañoon, matuk Touba la ñuy wane di ko waxtaane.
Ah, Baye Jagal, dégg nañ la. Ngal la waaye bul fi wax luñ lay xeebe.
Moom nee na dina war a suturaal Touba, waaye ci biir suturaal Touba gi da ngay dégg ci biir vidéo bi ay saaga yu ñàkki teggin.
Déet waaye sëñ Mbacke, loolu moom Baye Jagal du ko def moom.
Tëll tëll yi ngeen di def ak lobby yi ngeen di def yépp.
Déet déet waaye Baye Jagal, loolu moom ku koy def?
Te lenn li di ay bokki sëriñ bi, lenn li di ay seex, li ci des di ay taalibe, ñi ci des di ay waxkat ak i rambaaji ki naafiq ki fenkat ak soskat. Dara ump ci sëñ Muntaxa, dara ump ci sëriñ Koso, dara ump ci sëñ Moussa Nawel, dara ump ci bokki taalibe yi di murid saadix te nekk ci dëkk bu tedd bi di Touba.
Ñun baamtu gi sax dafa ëpp ci ñun, ndax ñun ay taalibe lañ te dañ ñoo yar, waaye fi ñu ko bëgg a njëkk a tontoo rek.
Déet déet, sëñ Mbacke, bul gaawtu, xaaral Baye Jagal ñëw reetaan boppam nag. Baye Jagal, kaay ree sa bopp ma dégg nag, te bu fi wax jenn wax.
Yéen a ñàkk fayda.
Non Baye Jagal, yow neewoon naa la bu fi waxaat lii. Kan moo ñàkk fayda?
Ay quelques personnes yoo xam ne sax nawloowuma leen, mais kuréelu wax ak a yàq der.
Nee na demul ci saalub kenn di tàllal kenn loxo ñu ko jox bu xaalis.
Ma xamalaat leen ne amul ci ñoom kenn koo xam ne sama tànk mas naa koo teg sa kër wax la sama soxla.
Baye Jagal, fépp nga yemale, fenn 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 doo fa dem di tàllal loxo.
Man musuma dem ci kër kenn di wayaan. Ku ko xam ku ma mës a ñëw sa kër wax ko ci kaw. Musuma dem ci kër kenn di ko taggal ay maamam.
Man de sama dëkkub maam di Ndogal Jeng ñëw na ci sama kër baay Serigne Mbacke Jeng, làqu ci ginnaaw caméraam akub microom. Man mii may naa ko fa xaalis, sama baay may naa ko fa xaalis. Kon bu dee demul ci saalub kenn ñu ko may xaalis, loolu dëgg.
Te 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 te.
Deuxième bi nga xam maa ngi koy leeral nit ñi.
Mbacke, yemal fi, yemal fi, yemal fi, yemal fi.
Dégg mu ni Serigne Abdou Khadir Mbacke musta liggéey ak état.
Ba mu ñibbisee yore ay diplôme am, mënoon a engagé dem ci état di liggéey.
Matul 2 secondes mu ne ah kay, liggéey na ak état. Kon moom weddi na boppam foofu.
État sax jëloon na ko dugal ko hydraulique, waaye ba ñu ko affecté Louga daa gàntal ne Louga dafa sori Poroxaan.
Musta liggéey état la wax de. 2 secondes mu ni liggéey na ak état, hydraulique loon liggéeyee, ñu bëgg ko affecté Louga, mu ni Louga ak Porokhane daa sore, demeewul noonu. Kilifaa ko boole kilifa ak hydraulique, mu dugal ko fa. Ba mu ko dugalee, xool ni liñ koy doyee mënu ko. Waa hydraulique seen base Louga la. Ñu ni kon ci jàppale ngeen ko mën a jàppale mooy ñu yóbbu ko Louga defal ko formation. Nanguwul a dem Louga defee formation. Looloo tax mu génnaat hydraulique, waaye bañ a dem Louga ngir ab liggéey teewu koo dem Louga. Louga la ko fa tee dem mooy formation lañ ko bëggoon a defal yi ndax.
Ah, sëñ Mbacke, li nga wax Baye Jagal doy na sëkk nag, xanaa jeex na tàkk na.
Troisième point bi.
Ah, da ngay dem ci troisième point. Waa kon laaj ko ci moomeelu maa wokk nag.
Li nga wax ci moomeelu Maawu Raxmati lépp lépp lépp, waaye da ngaa bàyyi génn fenn foo xam Maawu Raxmati moo ko moom.
Déet, kii kay ñëwut a bàyyi dara.
Mooy këru Maawu Raxmati gi nekk Daaru Tanzil, terrain boobu kan moo fa tabax ab bâtiment? Te Maawu Raxmati moo ko moom ci lu leer. Kan moo fa dem tabax bâtiment? Moom mii ngay wax du moo dem tabax fa bâtiment ci moomeelu Maawu Raxmati.
Ma ni sëñ Mbacke, yow sonn, man sonn naa de.
Quatrième bi.
Quatrième bi.
Dégg naa nga ni day fay salaire luy tolloo 10 millions, gasoil ak frais yi muy génn day mat 25 millions. Loolu boo ko boolee 35 millions la, 35 millions par mois. Nga ni usine bi mënta liggéey 25 millions yu mat par mois.
Na leen wóor ne Maa u Rahmati weer wu dee lu mu néew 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 dana fay personnel lu ëpp 10 millions. Ga la muy jënd nag ci ay gasoil ak ay nangam ak i nangam ak i nangam mat na 25 millions par mois lu mu néew néew néew.
Ah, Baye Jagal, gasoil 25 millions te ki wàññi tuuti bopp. Gasoil ak yëf mooy lan? Non sëñ Mbacke, taxawal.
Tey fay 35 millions te mënta liggéey 25 millions par mois.
Baye Jagal, kaay reetaan sa bopp
Dama leen laaj, Baye Jagal communication, comme nee nga nitu dëgg nga, Léegi moom wax ñu fan lay jëlee li muy mottalee, li muy fay employé, fan la koy jëlee. Lii rek laa lay laaj. Nan waxtaan rek ci xam-xam, bañ a saaga, ndax ay kilifa dañ ñuy déglu. Waaye nekk ci vidéo wala nga yor sa micro naan day nangam, day nangam, day nangam, loolu ñun baamtu ko sax dafa ëpp ci suñ gémmiñ, ndax ay taalibe leen te dañ ñoo yar. Day fen ak day nangam, yooyu ëpp naa yëkkati ci vidéo.
Yéen a ñàkk fayda.
Waa déet waay Baye Jagal, yow tam nag foofu ñoo ngi nii di tëj jotaay bi. Ah, bul waxati yu mel noonu, nañ maslaa nag.
Ubbi naa samay téléphone, site baa ngi fi, caméra yaa ngi fi. Ku mën a wax lu leeral na ñëw, ma invité ko mu leeral.
Non Baye Jagal, garawul, ñun am nañ ay site internet ak caméra, xanaa gisoo fi ñu toog nii.
Su ngeen doonoon ay gor mbaa ngeen di ay jullit.
Déet waay Baye Jagal, mi ngi ñaaw de, ay murit lañ de. Waa Baye Jagal, léegi nag nu ñuy def nag ba nga bég nag?
Ngeen di ñëw wuyu fi ma leen woo, ma tegal leen ay caméra.
Waa Baye Jagal, ñun daal débat lañ bëgg, débat.
Ubbi naa débat, ubbi naa bunt yi, caméra yaa ngi fi, ku soxla soo ñëwee man ma tegal la.
Teg boo tegee ñàkk de. Lu ñuy def, dañuy sos ay kuréel wala?
Man nag sosuma kuréel goo xam ne reeteet la tudd, nga xam ne wax rek te du jëf lay mooy liggéeyam.
Reeteet nag Sëñ Muntaxa Basiiru moo ci joxe ndigal loolu, xanaa danga ko xamut.
Wax rek te du jëf mooy liggéeyam. Aw ma jotug nag tontonteeg yéen, aw ma jotug tontonteeg yéen wax.
Waa Baye Jagal, ak lii nga wax reeteet lépp, maanaam dara nekkut sa ginnaaw. Nañ bàyyi sëñ Mbàkke Jeng mu laaj la ba xam.
Bu fekkee nitu dëgg nga, ñëwal leeral ma ko. Jërëjëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Musuma dem ci kër kenn di ko taggal ay maamam.